Roog fa biram deɓan leyama kwa kam ngel ne Njajaay.
Modou Diagne dikk na, Modou Diagne dikk na, Modou Diagne ñëw na, Modou Diagne. D'accord, léegi ma ñëw ndam, léegi dama bëgg ñu dem. Loolu ñu wax dañ koy changé. Boy Saloum dikk na, Boy Saloum dikk na, Boy Saloum ñëw na, doomu Ocass ñëw na, Boy Saloum dikk na, Boy Saloum ñëw na, Boy Saloum dikk na.
Dem ci Ocass Mbooloo. Bu ñu waxee Ocass Mbooloo, xel dem ci Boy Saloum mi nga xam ne moom moo war a bëre le 26 mars, drapeau Adja Ndiouk Lindor Mbaye, nga xam ne Yamoussouf Production moo ko organisé ci stade Lamine Gueye. Boy Saloum moom moo fi organisé open press bu mag boo xam ne dëgg-dëgg ku fi ñëw xam ne askan wi yëpp génn nañu ñëw teewee li nga xam ne moo nekk open press bi. Boy Saloum, ginnaaw bi ma la nuyoo, bàyyi la nga waxtaan ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi lay teewlu. Lan moo waral open press bi? Yaa ngi war a jëm ci bis bu mag le 26 mars, diggante ak Lay Ndiongo, mu nekk ci événement boo xam ne askan wi yëpp yàkkamti nañ ko ginnaaw bi nga xamee ne yàgg na loolee.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bon, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Bu weesoo loolu daam, li waral open de presse bi, dañoo bëgg Boy Saloum mi ñu xamoon dellusiwaat biir Ocass, xam ne biir Ocass ñun ñëpp benn lañ, kenn mënu koo xar ñaar, ñun ñoo ko moom. Champion yi ba léegi fi nag, di sant mbër yi fi teew yëpp, avant tout mbër yi fi teew yëpp, duñ lim tur, buñ ko limee dañuy juum. Mais li waral open de presse bi, dañoo bëgg a mobiliser waat, wan waa Kaolack ne lamb ji Ocass moo ko moom. Waaw, loolu laa bëgg ñu xam ko. Li waral lii tamit, bëgg a dajalewaat ñëpp, ñu bokk doon benn, bokk ndey ak baay, comprendre nga? Parce que ñun ñëpp dañoo yéenante jàmm quoi. Kon donc lii boo gisee, li ko waral rek mooy mobiliser waat lamb ji, ñu dem mobiliser ko lu rëy ci kàttanu Yàlla. Xam nga, suñ borom may ñu ndam lu rëy, ñu ñibbi si waat.
Saloum, yaa ngi dugg ci làmbu fin 2007, waaye yaakaar naa ne open press bu mel nii yaa ngi koy doog a def. Mel ni ne bis bi am na lu mu la jaral.
Daam li ma jaral sax mënu ma la ko wax. Est-ce que xam nga ngeen xam combat bi li ma jaral? Man sama adversaire ñu des si biir géew bi.
Loolu amul sax lu ñuy wax, Yàlla nañu Yàlla may jàmm bañ àgg ci.
Combat bi gis nañu ne yàgg na, mat na un an nga nekkoon doon ko préparé physiquement, mystiquement, foo toll?
Pare nañ fépp, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, lépp lu ñu war a def yëpp def nañ ko. Di ñaan suñu borom. Waa Njóobeen fa laa dëkk, mais Ocass ku ma xam-xam tamit xamee ma Ocass, mais Njóobeen laa dëkk. Di sant waa Njóobeen bu baax a baax, gis naa seen taxawaay ci ñun.
Voilà, ñu ñëw ci sant gi, yaa ngi jëm ci bis boo xam ne di dajeek ndaanaan loo xam ne yaakaar naa ni miin na Ocass, parce que ndamam lu mujj fi la ko amee.
Waaw, loolu lépp mën na nekk, miin na Ocass mais
2007 moom mu ñëw fin 2013, mais liggéey ba tey fekk la ci kaw te géej nga bëre ndax doo perte repère ci lamb.
Mais Dame, man boo xoolee damaa teg la ay victoire et victoire. Laa ñombor du sama adversaire, dama ko may chance pour ñu bëre parce que gëj naa bëre, damaa toog ci ay victoire et victoire, kenn nangu maa jël. Yaa ma gën a xam ne ma lay wax, moo tax ma jël ko. Te bi soobee Yàlla, jël bi ma ko jël dinaa ko wan ne ko maanaam dafa amoon li tax ma jël la pour bëggaat rek yeneen adversaire ñeme pour mën a ñëw, moo tax ma jël Laay Ñombor.
Ñi gis nga def loo xam ne gëj nañ ko gis ci jamonoy Galaye Gadiaga, ñu gën ko xam ci ngesam, def rassemblement écurie Ocass yëpp ñëw, nga def open press boo xam ne ñëpp ko couvrir.
Waaw, loolu mooy li ma lay wax rek, fii lépp bokk ndey ak baay kese la. Mbëru Ocass ñun ñëpp benn lañ, muy Ocass jógee nag fépp, ay ñoom aalakan jógee ba Gaawaan, ñun ñëpp xam nga ñun ñëpp moo ko bokk. Te bi si topp tamit Saaka Jolo ngi nii dafa am combat, boolee dafa am combat. Kon donc ñun ñëpp ñoo war a mobiliser ndoo dem stade, suñ borom defal ñu ndam, ñun ñett ñëpp ñuy diwaat ko biir Ocass ak Ndiobène.
Boy Saloum bokkee ci écurie Boy Niang ñëw fii, ndax fi nga ko préparé wala écurie Boy Niang nga ko préparé?
Waaw, sant Yàlla, maa ngi naroon a fàtte sax, am naa fi benn pitbull quoi. Boo gisee pongal moomu noonu mooy ànd ak Boy Niang, pitbull laa koy woowee sax pongal bi. Waaw, voilà, bàcc ba tamit mi ngi fii, bàcc ba waaw mi ngi nii. Sama ñaari gars yi Dakar lañ jógee, ndeysaan, barki Yàlla démb ba léegi ñu ngi fii, ñaro préparé ak man combat bi ba mu jeex. Comprendre nga, di leen sant bu baax a baax, amul seen fay. Combat bi Dakar lañ ko préparé, fii yaakaar naa 3 jours lañ fi defagum, dañuy mottali rek.
Dégg nga sa adversaire la mu wax, yéen ñaar bu arbitre sifflé tëj barrière yi, yéen ñaar donc fu mu lay jaarale fa ngay jaar.
Loolu moom ci presse bi la koy waxee comme nii rek, ci presse bi la koy waxee. Di sant waa presse bi tamit seen taxawaay fii nii tamit aussi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, yéen a ngi def seen liggéey ni mu waree. Kon donc ku ci yor site, Yàlla na doon dem ba doon ay télé télé ak ay rajo, ñu ngi leen koy ñaanal ci barke Mohamed.
Combat bi Nga jël si waatal ñi ci ginnaaw, yàgg na, préparation bi fu mu toll?
Waaw, préparation bi comme ni ma la ko waxee rek, daam ñun pare nañ. Billahi wallahi, lamb ji ni ma gis ni ma mel nii, buñ ko sogoon léegi mu bëreeg Laay Ñombor si kàttanu Yàlla daal ko.
Gis nañu ne seen premier face to face, poids bi nga yor yoruloo ko woon, ndax da nga yokk poids ginnaaw bi ngeen dajee?
Loo gis yow, damaa yokk wala damaa wàññi?
Gis nañ ne yokku nga ko.
Waaw, loolu kon sant Yàlla rek, li ñu doon liggéey rek la ñuy mottali. Boo xoolee ni mu demee nii nga xam ne entraîné nañ dëgg, li ñu entraîné du ay caaxaan, ñii xam nañ ci dara. Ñii xam nañ ci dara, ñun suñ entraînement fayet la, nee naa la dóorante ba kenn daanu, loolooy suñu entraîné wër na ñii.
Est-ce que Boy Niang mën nañoo séntu Boy Niang ci combat bi?
Waaw, Boy Niang ñu ngi koy woo ci combat bi, moom suñu lépp la, suñu gaañ la, suñu doomu ndey la, dañ koy jàppale ci ay combat daf ñuy combat bi ñoo ko préparé ndoo ba mu jeex, amul benn jour bu mu ci raté. Kon donc ñu ngi koy séntu tamit mu ñëw, moom papaam Père de Gaulle, ñu ngi leen di woo ci combat bi, te ci attanu Yàlla am nañ gëm-gëm dina ñëw quoi.
Lu ñu mën a xaar ci combat bi, ndax dina yàgg, ndax ci contact lay jeexee wala ci dóor lay jeexee?
Dóor mu daanu mun na am, moom laa ko wax rek, Laay Ñombor bu bëggee xeex na wax, wax naa leen ko, bu bëggee bëri na wax. Ñun pare nañ tous les plans.
Gàmbul gis nañu ne mu def fa open press, séeréer si yëpp génn, ba gis nañ ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ci ginnaaw sox-sox yoroon ci mikaayam, ñoom nee nañ combat bi seen combat la.
Dama fàttali sax, Laay Ñombor dafa dem ci dëkk àll yi di jooy, te gëj nañ koo gis dëkk àll ba, gëj nañ ko gis 5 at, gëj na fa xaw ma 10 ans, dem fa di jooy, yaakaar ne day laqatu daw laqoog yooyu. Fii amul yërmande, lii moo fi am, liggéey ñàkk jariñu, góor du yërëm góor, amul nekk nii di jooy. Ñun doomu séeréer pour lañ wax na ko moom, Leyti Diouf laa tudd, maa ko gën a doon séeréer fuuf, man waa Cakalaar laa. Mais fu ñuy dem yëpp du nekk dañ koy taxaw di ko wax ci presse bi. Li ñu soxal mooy bëreeg moom, duma ko, corriger ko, wan na ko duñu ay moromam ci làmb.
Combat bi yàgg na, Boy Saloum perte repère ci lamb, parce que am na génération boo xam ne yàgg ñoom yéen a départ lu ñu dem bàyyee ginnaaw, ndax génération boobu combat bi moo la fi bàyyi woon.
Waaw, yaakaar naa ne combat bi moo tax ma wax la ko, dama gëj a bëre te damaa toog ci ay victoire. Xëy na dañoo ñemewul, moo tax ñemewu ñoo jël avance bi. Ñoom dañoo ñemewul, moo tax mu may booy chance pour ñu ñëw, kon moo dabi li ci kanam. Waaw, dama leen a sexal rek comme 11 rek ngay napp jën, sexal leen 11 mu ñëw nga xëcc, boo jàppee ba ñu doon boo sànniwaatee da ngay am.
Lu ñu mën a xaar le 26 ci côté mobilisation?
Roog fa biram de ban laya ma kwa kam ngeen ne